Di fàttali ne ñu ngi ci ay bés yoo xam ne moom la ñuy wooye 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski, muy bis yoo xam ne bu ñu ko mënee wax ab tereet la. Tereet bu masaan am, ñu bari dañuy bëgg ndax danañ ca am luñ daawul am. Lu ci waay def soxla wut ma naan ci lu baax. Ah kay, ndax def ca safaan, Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Moom it dañ koy ful, waaye lu ci way def ci lu baax benn, dañ koy fula ful, Yàlla moo koy fula ful ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla rek xam na muy toll. Kon 10 fan la yoo xam ne lu mata sonne la ci ak jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weer wu ne ñetti 10 fan yam doon, bu ñu agsee ci weer wii moom, 10 fan yii amut lu jaam bi defal Yàlla lu ko gënal, di ko gën a neex, mu di ko gën a fay ci 10 fan yi. Ci lay gën a fay, ci lay gën a bége. Ñu ne ko: "Ah, lu Yàlla defal nit ba ci jihaad fi sabilillah sax?" Mu ne: "Ah kay, jihaad fi sabilillah fekk dañoo woote, waaye waajoo xam ne it daa jóg rek fas yéene def lu baax moom daal ci coobareem te kenn sant ko ko it, loolaay jiitu la cay topp topp ca." Kon boog nañ ko fas yéene màng baril ci lool ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, boo ko déggee, muy ndigal rek. Ndigal ci boppam mooy jëfe ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi rek, ak nuñ ko mën a taawiile. Bu ndigal la jàllee ba ndigal di amaat, mu bañ a wàcc, bañ a jàpp ne jaanam wàcc na rek di xaaraat leneen ndigal. Déedéet, su dee daa sëlmal ci julli, saa bu jàppee rek wala mu amum jàpp, lu mu néew na julli ñaari rakka. Su dee ci njàngum Alxuraan muy santaane woon la, mu am ci ndigal, saa bu njàng ma àggee it, bu mu defee ne wàcc na, day xaaraat leen meneen njàngaat. Déedéet, nay def bis bu set mu warlu lim boo xam ci Alxuraan mënu koo ñàkk jàng. Rawati nag woor ci bis yi nga xam ne ci la ñu nekk, rawati nag bisub juróom-ñeenteel ba. Bisub juróom-ñeenteel ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu mu fekkoon ak nit ki ci ay bàkkaar yu mu xamut te jotu ko woon a tuub, daf koy far ni aw rëdd. Yàlla mën na caa jaare it ñay bind gëmm ya ca topp, at ma ca topp. Kon lam ca bëgg a jàngale daal moo ko xam, waaye des na ci dégg ne bis la boo xam ne weer woor ko baax na lool, te ku ca jóge it muy moytu nag yi muy xam, te lu mu xam ne def na ko te yëgu ko it, muy gaaw tuub ko. Bi ñu ko laajee daal woor bisu Arafa mooy juróom-ñeenteeli fan ci weeru Tabaski bi, nee na ku ko woor, Yàlla mën na ko kafaaraal, faral ko yaari at, at mi ñu nekk ak ma ca gannaaw ma ko jiitu woon, ak am at ci kanam te àggagu ca. Bokk na ci yiñ ci digle te mu doon sunna su dëgër, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, defaat ko, mooy tabaski ca ci ku aji wut Màkka. Ñi aji Màkka am na leneen lu ñuy def, waaye ñi aji wut moom daanaka dañ koo xaw a gàll ci ñoom. Ku ko man daal te man koo am, lu mu ca mën a, lu mu ko mën a amee tam lew te dagan, na ko wuti. Ana ku koy wut, lu muy wuti? Ñun ci réew mi ñu dëkk am na xar, am bëy. La tax ñu di ci limaale gëléem ak nag nag, day jaaxle ci ku munta am xar nu muy amee aw nag, wala ku am munta am bëy nu muy amee gëléem. Waaye réew yu nekk day am lu fa gën a not, waaye munta génn yent yooyu: xar la, bëy la, nag la, wala gëléem. Ñu bari nag ci suñu dëkk yi, li ñuy gën a xëntewoo mooy xar. Moo ne bëy day daanañ wax bu yàgg na gàtt na, waaye ci jur gi la bokk. Bëy moom ci Tabaski la bokk, moo xam bëy wu góor wala jigéen wala muñ tàpp.
Xar noona, nag noona, gëléem noona. Waaye nag jublu ca jaamu Yàlla daal ak jëfe ndigalul Borom bi, jaarale ko ci njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko Tabaski ak ñi nga xam ne ñoom dañoo aji Makka, ya ñuy def, ku ko ci def te Yàlla tax, daa bokk ci joxañi suñu Borom yi. Kon kii Tabaski na jàpp ne rek ci loxo Yàlla lay teg, te mooy li wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nag, bu weeru Tabaski duggee, ku ko man, bu mu watoogun, bu mu lewikoogun te agguñ ca bisub Tabaski ga, mu xëy def lépp. Boo ko xoolee mu neex a xool lool, waaye ku ca am ngànt, am na ca ngànt. Waaye ñaar nag, buñ la ko tànnalee ba Yonent bi joxañ, mooy gën fuuf. Ida raaytum xilaala dil xijjati wa arada ahadukum an yudaxiya falyumsik an shaarihi wa adfaarihi. Moom ci boppam nag, moom Tabaski, am na waxtu woo xam ne ku ko jiitu deesu ko tudde Tabaski. La ma ci jublu mooy gàtt bañ cay defar di ko ca lewetal. Koo xam ne daa xëy am yéene rek ne ginnaaw ndigal la moom, na gaaw jëfe ndigal bala ko kenn jëfe, daal di ne fa pit ren di laata ñuy julli ji. Am na am xar, am ndawal, waaye tegu ko fañ ko ko teg la ko balees ko rendi, dañuy julli ji ba ñëw, ba ka doon jiite fañ doon jullee rendi ca kanam nit ña. Loola lañ ci jublu mooy joxe ni ndigal ci ñëpp rendi. Ñoo xam ne ñi nag dañoo ne ci dëkk boo xam ne bii mbooloo ma demewu fa noona bañ mën a taxawal ak jullikaay, nañ nekk ba fa leen gën a jege lewetal ba noppi, ñu soog a lewetal. Waaye gàtt bi ñuy lewetal it am na gàtt bu ci nekk, moo xam bëy la, xar la wala bëy, ak nag ak gëléem, ku ci nekk diir boo xam ne dañ naan feeg amagu ko matagut am Tabaski. Ñu ne bu dee xar la, lu mu néew néew na am 6 weer, bu dee bëy munta yées am at, bu dee nag munta yées 2 at wala 2 at, bu dee gëléem 5 at. Kon bu dee ci xar yi xew léegi, nga xam ne day judd rek doon gone gu ndaw, toll na suñu xar yi réew, lu mu rëy rëy rëyaay ba Yàlla nee na loolu ñoru ko ci. La ko ca ñor mooy jëfe ndigal la. Lan yanaala Allahu laaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Sopp nañ lool it kay defar gàtt ba doon ko ko man te njaxlaf, te la muy defare ñaw lool, tam gaaw loxo lool. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne Yàlla loo mën a gis rek ñu di ko def te muy ndigal, la ca gën a rafet la Yàlla soxla. Moo tax bi mu nee rendi leen, nam gën a rafet nañ ko ne defe, mooy na ñaw ka la ñaw te kay rendi gaawal loxoom, ndax li muy rendi gaaw a sedd. Buñ ne rendi nag, julli mooy jiitu. Am na ñooñ daanaka julli ji ga dese na leen a ñor, te moo ne bu ku nee nee julli gi ah nangam rekk la, keneen wax, keneen wax, kuy dem, kenn du dem. Moo tax fexe ba bu ñuy lim boole la ca, te bu ñuy lim jëkk laa tudd ne diw ñoom, nga bañ a bokk ci ñoom, am solo lool ci mbir. Waaye rikk ku julli ji ba sëlmalit na néggandiku ba ka doon jiite nit ña wax ak ñoom ba noppi, ndax moom bokkut ak lii ñuy def li nga xam ne dañuy wax ak nit ñi ba noppi door a julli, waaye moom day julli ba noppi door a wax ak nit. Bu kenn xool fa mu jëm daa sori wala amul lu mu dugg, waaye ci jaamu Yàlla la ñëwoon te na fexe ba mu mat sëkk nañ ko ko digale woon. Kon Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te luñ ca def na Yàlla rekk tax, bañ caa puukarewu, bañ koo yanu, bañ koo yane, bañ koo yanu, bañ koo yane, te xam ne ku ko wut wut amu ko nam ko war a wute, sonalu ca kenn, wàcc na ko. Xar moomu ñu joxoñ rek, ku ko munta am na wuti bëy, su ko munta am mu négaat déwén te ñaan Yàlla fekk waat ko. Te it ñu fàttali ne am na ñuy wër di defaraan, am na ñu yàmbaare ñoo xam ne mënuñu dara, Lu ci ne dañuy nekk ku leen ko defal. Am na ñuy wër di ko defar, waaye lañ santaane mooy waxaale ñoom lu ma lay fay. Waaye soo defaree yóbbu li yóbbu laa ci gàtt bi muy ak payam, déedéet. Soo defaree ba nag yóbbu der bi, déedéet. Yàllaa ko moom, yëfi jàmbur la. Yëfi jàmbur nag bàyyil fa jàmbur. Soo noppee nag, bu la soobee nga ne texeet ne ko am, bu ne fayuwuma dara it, kooku moom Yàlla dana ko fay. Rik nañ delloo siwaat te xam ne benn bis la bu mën a diis lool ak yiw, waaye bu mën a diis lool it ak tiitaange. Am na ñooñ saa buñ ko tiimee fekk ma ngi ca ndab la, duñ ca man dara. Bu téléphone bi ne kar waxtu ngoon, léeg-léeg ñu xool ko delloowaat ca, ndax kañ waxanteeloon dañ ne bu takkusaanee ba yàgg ñu ne bu am ñaan bu subaa, am ñaan ginnaaw suba, jaru ko. Yàlla tegul kenn lu mënut, te kenn ku ci nekkit lam def tam tax dong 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 la koy fay. Lam def te ñeneen tax amu ci soxla, da leen di bàyyi ak ñeneen ñu jëm ko fay te duñ am luñ ko fay. Waaye rikkit ñi nga xam ne ay lim yu takku lañ leen ci indi it, nañuy xool ñi nga xam ne dañ koo soxla lool te def ga bu def ko ngir Yàlla ak ndigalu Yàlla yi wéyee, te bu wéyee dara du fa des. Waaye buñ ko amee it saguwaale ca seen waa kër joxe leen ko cër rikk nañ leen di gestu te di ko bañ a jox ñoo xam ne ñi kenn ku ci nekk mën na ca jënd lu bari di ko joxe. Mi ngi am ñi ngi koy jële ci ab dëkk ak dëkk di ko yëtti ñoo xam ne ñi dañ koy jaayaat def ci seen jiba wala soxlawuñ ko sax far, duñ wóolu ña leen ko yët naan lu mu ci jublu, doonte Yàlla tax mi def, waaye am na ñoo xam ne naan du ma ko jël wala nañ ko bàyyi mu dem ndax diw ña ma ko yët laa wóoluwut. Am na kon boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax Yonent bi ne ko booy woote bi jëkkeel ñi la gën a jege, wa anzir ashirataka al aqrabin. Lu ci nekk xoolal ñi la gën a jege nga tàmbalee fa, buñ dajee nga soog a ñoqali ñoqaliwaat. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam te jéggal nu suñuy rëcc rëcc te may nu it ñu di ko fekke ay ati at. Li waral xaw gee yaatal tuuti nëgë ni si lañ ko war a waxtaane. Am na lu ma romb lu bari, bokk na ca melokaan yi xar mi nu muy doon, luñ cay bañ. Waaye néeg ba bisu julli ga ba bëy wees mbuus ñu naan xar mu mel nii, xar mu mel naa, nëgë ni si lañ ko war a waxtaane. Kon ku ci nekk na dem ca waroom xam-xam ya ko wër ne leen xarum tabaski mi ñuy wax nu muy mel, bëy wi ñuy wax nu muy mel, ana luñ cay bañ loo xam ne.